Épargne def ci vidéo waaye comment et où épargner, s'il te plaît. T'inquiète frère, jar woon s'il te plaît. Beneen yoon mën nga ñëw rek wax ma ko, parce que lépp li nga xamante ni, macha Allah, am nañ ci as tuut expérience rek, dinañ leen ko partager. Ñu bëri dañuy jànkonteel ak problème mu épargne, maanaam denc seen xaalis. Ñenn ñi dañuy liggéey rek lekk bénéfice bi yëpp, dem resto, dem jënd ay yére yu bees, dem jënd ay montre, dàll, et cetera. Ñeneen ñi dañuy commencer épargner, góorgóorlu def effort de début bi, mais duñu def effort de fin bi. Maanaam dañuy commencer épargner wante du woy, dañuy jékki-jékki rek soxla xaalis bi, am benn cas d'urgence, benn problème bu ndaw rek, jël épargne bi. Naka ngay def pour mucc ci loolu? Bon, déjà li ma tal leeral mooy man personnellement bokkuma si ñi di épargner seen xaalis à la banque. Non, pour jël sama xaalis, bénéfice bi moom, yóbbu ko banque denc, bàyyi muy nelaw, non, man bokkuma si ñooñu. Ça, il faut mu leer. Donc su ma lay conseiller en fonction de man ni may def laa lay conseiller. Donc épargne banque, ñu tegee ko boor. Man personnellement, ma manière d'épargner, comment ça se passe? Lenn li déjà, je me dis que nit ki booy épargner, laata ngay épargner, il faut nga am objectif. Lan moo tax ngay épargner en réalité? Da nga bëgg ubbi atelier, da nga bëgg a yóbbu sa yaay Màkka, da nga bëgg a takk soxna, da nga bëgg a jënd oto, da nga bëgg jënd moto. Il faut nga am objectif. Mënoo ñëw xëy rek di denc noonu xaalis. Non, il faut que tu te donnes un objectif. Nga ne man de dinaa denc xaalis de, dinaa denc 1 million, 2 millions, 5 millions de, wante lii laa koy doyee, incha Allah. Loolu c'est la base. Boo ko deful rek, urgence boo am, problème boo am rek, parce que la vie est parsemée de problèmes, foo jaar di nga am ay problèmes, ay imprévus. Donc épargne boobu, soo amul benn objectif bi la ñor xomb dëgg-dëgg, loo am problème rek da nga koy jël utiliser ko. Donc fexeel ba am benn objectif par rapport ak sa épargne. Deuxièmement, pour épargne boobu noonu wéy, fexeel ba épargne bi ngay fixé wu, maanaam montant bi ngay fixé wu pour épargne boobu noonu, na nekk montant bi la dul gaañ, montant bi nga xamante ni du impacté nenn si yow, montant bi nga xamante ni du ma ne ay weccat la de, mais suñ ko dindoon sax si sa salaire wala si li ngay am wala si li ngay gagné sa business, du la yàqal dara. Maanaam épargne bi nga xamante ni du changer sa train de vie. Donc loolu da lay permettre, woyof boobu muy woyof da lay permettre, maanaam doo ko sax yëg. Donc juste pour wax la ni booy dugg si dara, da ngay fexe ba dugg si li nga xamante ni lu nga àttan la, li la dul gaañ, li dul diis. Bi si topp naturellement mooy discipline, maanaam kàddu boobu nga sàmmoonteeg yow, maanaam di nga cotiser chaque jour wala chaque semaine wala chaque mois tant montant, da ngay fexe ba respecter ko. Adduna bi en général, lépp loo bëgg a réussir rek, lépp loo bëgg a atteindre rek en matière d'objectif, forcément il faut que mu ànd ak discipline. Moom ak entrepreneuriat ñoo yëpp, boo si nekkee, il faut nga ànd ak discipline, il faut que nga xam fi nga jëm, xam li nga bëgg te xam naka ngay def pour atteindre ko. Li ngay épargner nag, tu es libre, mën nga koo téye yow, maanaam nga am sa condamné bu wóor, chaque semaine wala chaque mois li ngay cotiser nga dugal ko si. Mais man boobu conseil ma la ko. Li ma lay conseil mooy nga dénk ko nit mu teel la ko, te nga sas nit kooku, saa su sa waxtu versement jotee mu def la signe, teg la pression pour nga verser xaalis boobu noonu. Mais pour éviter loolu yëpp, mais dugal si natt, maanaam tontine en français. Loolu leer naa ni chaque fois di nga cotiser, parce que déjà da nga koy bokk ak ñu bëri, am nga kersew bañ a cotiser, ça c'est de un. Deuxièmement, di nga am pression wu cotiser, parce que responsable forcément waxtu cotiser bu jotee dina laaj, te il faut nga def ko, sinon dina la siwal, sinon dina xaawi sa sutura. Man personnellement, pour dire vrai, si yi ma leen limal yëpp, man moom lay utiliser, et c'est pratiquement depuis 2018, maanaam daanaka si même année bi ñu commencé suñu activité bi, macha Allah, ñun si même année boobu lañ dugg si natt, parce que daf ñu doon permettre ñuy atteindre suñu objectif. Donc le fait que ñu xamoon ni weer bu dee waroon nañ verser tant montant, daf ñu doon gën a motiver, doo ñoon nelaw, maanaam dañuy liggéey tout le temps, fexe ba atteindre objectif boobu noonu, fexe ba am montant boobu noonu. Natt am na avantage yu bëri si man, contrairement à la banque. Banque tey jii, sa xaalis boo ko fa épargner, bul jàpp ni day nelaw foofu noonu si compte yi de. Non, non, keneen bu ñëwee soxla xaalis pour investissement, financement, dañuy yëkkati jox ko, am si seen pourcentage ñoom. Par contre tey jii bu dee natt la, yow entre guillemets financement yi ngay permettre nit ñi def, parce que tey jii li nga cotiser, nit ki bu ko tegee par exemple 1 million par mois, 1 million noonu yow permettre nga kooku mu financer ay activités, moo xam ndax c'est d'ordre professionnel wala social. Donc déjà ki nga xam nga jàppale financer ko, mais indirectement aussi tegoo si benn marge, tegoo si benn pourcentage, donc day dugg sax si cadre social bi.
Te vraiment bokkuma si ñi nga xamante ni seen xaalis day nelaw banque. Au contraire, si man xaalis dafa war a dugg di génnaat, te pour xaalis dugg faaw mu génn, bu génnee rek dina mën duggaat, incha Allah. Jaa ngeen jëf.